Jërul ma koy déglu, mais xam nga àdduna dañ ni lépp lu mënti am rek del wax dëgg te Yàlla rek tax. Tey gis nga caat, comme li ma la waxoon tey ci ngoon laa lay wax man. Lépp looy def muy da nga koy kañotal, loo mënti def damay participer, mais dafa def erreur mag si, parce que sànq am na benn waa ju wax sànq mu ni nan lijjanti, parce que Aïssa dëgër na bopp, xawma la nag lan nan lijjanti nam ñëwee Dakar, Lan la def ba ñëw.
Defal demande. 666, ma jël la.
Nan la defee ba ñëw, nan la def ba ñëw Dakar, nan la def, parce que loolu lépp boo ko lijjantee, lijjanti caat nan la def ba doxaan xale bi, nan la, est-ce que da ko waroon a dimbali, est-ce que waroon naa séq ak moom amour, est-ce que waroon naa séq ak moom leneen? Parce que am na yoo xam ne kon boo dee lijjanti lépp, bu yàggee day dem ba mbir mi day lëcc. Mais man bi ma dégloo caat, man ba fu muy mujj, xale bi ñii ngi naan dafa réew, ñii d'accord naa ci benn côté. Man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlillahu fala hadiya lah. Loolu moom Yàlla moo ko wax. Képp ku Yàlla jubal, kenn mënulaa dëngal ci àdduna bi, waaye képp ku Yàlla dëngal, kenn mënulaa jubal ci àdduna. Parce que am na éducation yoo xam ne des fois bu la xasee ba daw dara mënatulaa kii, parce que xale bi am fitam mënulu ko dara, am fitam moom moo tax tey mu jógee seen kër ñëw ba Dakar ci ay kii. Mais caat dafa def erreur bu bari. Caat li mu daj ci xale bi, bi xale bi ëmbee, gars yi faaw mu daj ko, parce que lii tax mu war koo daj mooy un, policiers yi ñoo may fit caat, ñoo may fit xale bi.
Xale bi, waaw.
Parce que policiers yi ñoo ne ko kii bu la pelentee da ngay tëdd. Te carrément man waxoon naa la ko tey ci ngoon, nee naa la kii li mu def nii tey, bu ci yoon tegoon loxo, bu demoon tey di wax lu mu wax, dañ naan ko duñ la déglu, détournement de mineur la def. Kon police yi dugal ci boppu caa xale bi loolu, te xale beet comme li ngeen di wax noonu, man xale bi damaa yaakaaroon ko nelaw la de, mais après laa xam ne nelawul xale bi, maanaam gëmmentuwul sax bay nelaw.
mën na laa jaay Man mii di borom live bi, jaay ma lekk sama njëg.
Xale bi problème bi mu déggee loolu ci police, léegi ci la commencé teg fitna caat. Caat mu bëgg mu ñàkk a bëgg, force day def, parce que am na lu mu bàyyi xel kenn xale bi mën nag koo def, kon faaw mu daw ba daanu. Te it caat fi mu defee erreur ak lu mu mënti metti metti, man pour man bu fekkee xale bi dafa jóge woon fële ñëw ci biir fii di fi liggéey, ñëw Dakar, am problème fu mu nekk, am problème ci famille ak yu mu mënti am, bu fekkee da koy dimbali te Yàlla rek a tax, peut-être mënoon na koo bañ a doxaan. Man nag tey du ma ni na ko jëlaat, du ma ni nu ko du ko jëlaat, parce que gis nga ñaar ñu bëggante des fois ñaar ñu bëgg.
Kon yéen da ngeen yaakaar ne caat Yéen xaaral, yéen da ngeen yaakaar ne caat xale bi dafa ñëw si moom. Yéen a ngi juum de.
Non, man yaakaaruma loolu de, xaw ma de, man boo xoolee dama posé question.
Maanaam ñoom ñaar dañoo bokk kër gi ñu doon fréquentante ba gisante ba bëggante.
Waa, d'accord naa ñoom ñaar.
Leneen li ne ci ginnaaw loolu duma ci yegg ndax xale bi Maanaam sax Maanaam caat du ma bu ma waxee yenn bugguma ci yegg ndax xale bi sax.
Waa, d'accord. Waa, d'accord. Non, d'accord, comprendre naa.
Xale bee doxaan caat de, xaaral rek, xaaral, barki alquraanu karim, caat doxaanu xale.
ñëw
Xale bee ko doxaan, takkali ko copinam, takkale ko ak copinam, dugg seen diggante, rajaxe diggante bi, ñëw doxaan caat, biiral ko, dëkkoo ko. Xale bee def.
Waa, d'accord, waa, d'accord naa li nga wax, mais problème bi mooy xale bi même bu fekkee dafa am bopp, mais mi yaa caat du liir.
Waaw, mais caat innocent.
Caat góor la.
Innocent.
Non, caat góor la.
Nga xam ne kii
xam na war naa, non, mais même bu dee innocent, war naa xam lu mu bëgg, war naa xam lu mu bañ. Pour man quoi, jigéen kii caat nee na 4 ans lan dund, 3 ans yi amuñu problème. Ci biir 4 ans yi nit mënoo dund ak moom 3 ans te amoo loo jàng ci moom, amoo loo xam ci moom, amoo loo mën a protéger sa bopp. 3 ans, 3 ans, parce que nit mënoo dund ak nit 4 ans ba dem ba def ak moom rapport, ba mu am doom, ba mu am lépp, après tey nga xëy am. Man am na yoo xam ne du ma ko d'accord, du ma ko d'accord, gars yi. Kii Mia du ma ko d'accord. Caat, comme li ma wax, man de d'accord naa ci benn côté, mais dafa def erreur.
Mais Pape,
def na yëfu góor Yàlla.
Pape, xaaral ma wax la tamit, man li ma yàgg, li ma gëm xam mooy lan. Caat dëgg la, def na erreur, mais moom comme pare na bu jël ay responsabilité am rek, am na ñu fi biir bañ a jël seen responsabilité. Mais comme jël na ay responsabilité ba pare pour takk, kon moom wàccoon na ak xale bi. Comprendre nga?
Waa, d'accord, waa, d'accord, comprendre naa, mais dama ne la caat, mënul caat, maanaam caat force mu jël ay responsabilité am. Déggul li ma la wax de, déglul waxtaanu caat.
Xaaral rek Pape, Pape, xaaral. Yow nit ki Xaaral, nit ki ñëw nga nekk ak moom, nga biir, nga toog quelques mois, nga nekk nañu dem pharmacie, mu topp la mel ni xarub yar, moom tamit ngeen ànd.
D'accord.
Mu ne
Maanaam mi yaa yow comprendre loo que ni man caat laa àndal.
Xaaral, maa ngi ñëw, xaaral Pape, xaaral ngeen ànd.
Mais man dama lay wax.
Waa, xaaral rek, maa ngi ñëw, xaaral rek.
D'accord.
Nga jënd test, nga iri ko ba ca terrain ba, nga jël sa pot luy wane ni dafa wëngat, nga jël sa pot dem toog saw sa saw, ñëw capp ci sa affaire ne caat mi ngi ni kat def na deux bar, damaa biir. Caat ne la waaw baax na, comme da nga biir amul problème. Mu nekk léegi boo wasine ba am 40 jours, man ma jël la comme soxna. Caat bàyyi ba xale bi am 40 jours, mu woo frère am. Frère am ne ko bu amee 40 jours, fekk avant muy am 40 jours dane ko bu amee 40 jours na ñibbi ci waa këram yi. Xale bu jigéen bi neen na dem dellu ci këram, parce que moom buy dem takki en tant que kilifa day dem fekk ko ci biir këram takk ko fa. Waa 40 jours yi mat na. Caatu woowaat frère am ne ko 40 jours yi dem mat na.
Dégg naa loolu.
Waa xaaral, frère bi ne ko ana Aïcha? Mu ne ko mi ngi ni ci kër gi. Frère bi ne ko na dem kër yaayam, ñun dinañ fa dem. Dem ñaani ji ko foofu. Xale bi ne du fa dem. Du ma fa dem. Caatu wax wax wax, mu ne du ma fa dem. Frère caat bi ne ko comme du fa dem, man bàyyi naa takk bi parce que du ma takk nit ci mbedd, dama lay dem fekk ba sa fekku ndey takkee la fa.
Claro.
Def nañ
si lu leer. Waaw d'accord, gisoo mi yaa maanaam dafa mel ne déggoo ma, maanaam man dama ni la man accept ànd naa, maanaam ci côté yi nga xam ne dama ànd ak caat dama fa ànd ak moom, mais ci côté yi nga xam ne ànduma fa ak caat damay wax carrément ni la côté yi ànduma fa ak caat, parce que caat lu ñu xam ci xale bi ñun ak yow mii loo xam ci xale bi, caat xam na lu ko raw ci xale bi, parce que caat yàgg naa xale bi. Pour man boog caat xam naa lu ko raw ci xale bi. Leeral email nit nag ku dul juum fii, parce que man jàpp ma ni nit ku sañoon ku mënti doon nit du la gën a baax ci àdduna. Pour man quoi, am na xale bi am na ñu def erreur yu gën a garaaw erreuru xale bi. Tey ñun ñii kenn ku ci nekk ci ñun tey bu ñu Yàlla ni ñu woon ñu def ci say mbon mbon ñu jël ko def ko ci àdduna bi ñëpp di ko gis, da ngay bañ. Ndax ku ci nekk tey def na njuumte goo xam ne boo sañoon kenn du ko xam, boo sañoon kenn du ko gis. Kon xale bi d'accord naa que ni def na erreur, peut-être Yàlla moo ni fii la yoonam di jaar,